Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi fas yéene waat dellu si ak yéen ci ñaareelu vidéo bi. Moom nag ñaareelu vidéo la, waaye def nañ ci ñeent yu bokkul. Benn bu ñu def ko ci benn jëm. Bu dee situation bi laaj na ko, bu dee gàllankoor nañ sama candidature, kañuy fa ki ñu war a tànn ci candidat génnul ci ñeent yooyu. Waxoon nañ leen ci vidéo bu njëkk bi lan mooy stratégie bi ak naka lañ ko fas yéene doxalee buñ ci tollee. Bu ngeen dégloo vidéo bi, ngeen dafay fekk lañu xalaatoon am na, mooy ñoom seen plan bi ñu laloon, te plan bi jubluwuñ ci dul liquider Ousmane Sonko, liquider Pastef, fexe ba candidature Ousmane Sonko du musa am, fexe ba li ko war a téye muy Pastef dootu fi nekk, waaye it fexe ba kenn koo xam ne bokk nga ci Pastef wala jege nga Pastef doo nekk candidat. Moo waxoon leen fan lañu bëggoon a jaar ba loolu ñu lal ñoom ñu lalli ko. Loolu waxoon naa leen ko ci premier vidéo bi. Kon vidéo bi bu ngeen ko dégloo rek mooy lañu dégg ne fa lañu bëgg a jëm, te ñaan Yàlla mu bañ a mujj na am ba war a tax nag ñu defarwaat, xoolaat suñu stratégie. Vidéo bi ma lay fas yéene ci waxtaan ak yéen ci tànneef. Waxoon naa leen ni danañu fexe ba jàllale lu ëpp benn candidat. Man mii sax sama candidature bu jàllee du tee dinañu fexe ba jàllale yeneen candidature, dinañu fexe ba déposer yeneen candidature, fexe ba ci candidature yooyu moo am yu raw. Bu gannaaw loolu nag dañ dellu si tànn. Tànn gi ma fàttali ne li ma waxoon mooy tànneef gi ñaar la. Imma ma tànn proposé kenn ne kii mooy candidat bi, ñeneen ñëpp daa di bàyyi seen candidature ñëw jàpp ci gannaawam, ñu dem ci élection yi gañe ko ci kàttanu Yàlla. Wala bokk ma tànn kenn ne kii mooy candidat bi, waaye bu fekkee bu doon fekk na ci jamono jooju Yàlla jàllale lu ëpp benn ci suñuy candidature, ñeneen ñi ma bañ leen wax ñu bàyyi seen candidature, dañuy maintenir seen candidature, mais day doon candidature boo xam ne day dooleel candidature principale bi. Ci ban anam? Mooy ñun ñëpp dañuy bokk benn programme, muy programme bi nga xam ne moom la ñu tënk liggéey ci depuis ay ati ati at, présenté woon ko Sénégalais yi 2019, gën koo toggaat nag defaraat ko, muy programme Sonko président, ñu bokk ko. Ñaareel bi mooy ñu gën a yaatal suñuy temps d'antenne. Bu ñu waroon am benn temps d'antenne, ñu mun ci am temps d'antenne yu bari yoo xam ne benn bu nekk nag programme bi ñu bokk ñun muy programme commun bi, candidat bi ci lay jukki benn poñ wax kook Sénégal yi ba Sénégal yi xam fa la ñu bëgg a jëm ak ñoom, muy lu am solo. Ñetteel bi mooy ñu mutualiser ci suñu campagne, mooy ñu fexe ba candidat yi ak nu munti toll ñu dajale leen, def benn taxañ ba campagne bi yomb ci kenn ku ne ci ñoom. Moo xam dañuy def benn caravane nationale unique bokk ko, wala bokk ci lu ëpp. Su dee campagne bi 20 jours la, mu tuuti tuuti ñu am 15 jours yoo xam ne wala 10 jours yoo xam ne ñoo koy bokk benn caravane nationale, ñu dajale suñu doole. Ndax campagne dafa métti, dafa laaj xaalis bu bari, laaj ay moyens, laaj ay oto, laaj sécurité, laaj dund, du lu yomb. Waaye bu ñëpp dajee day gën a yomb, te Sénégalais dinañ xam ne ñii ñoo bokk projet, muy beneen affaire boo xam ne lu am solo lay doon. Ñaari possibilité yooyu moo am, waaye dinaa ñëw ci lan laa tànn ci ñaari possibilité yooyu. Voilà, balaa may dem ci loolu, dama leen di wax lan laa tànn ci ki nga xam ne moo war a doon candidat bi incarné le projet. Tànn yombul, tànn éliminé la. Xaw ma nag ñaata candidat la ñuy am, tollaguñ ci, waaye buñ ci tollee am naa yaqin ni war nañu mën a jàllale lu ëpp benn candidat.
Buñ leen jàllalee nag, ci candidat yi jàll, bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na, moom mooy doon sama choix man, mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi, mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye. Mu doon candidat boo xam ne moom laa teg lox projet bi ci loxoom, mu incarné ko en tant que candidat. Ndax xam ngeen Pastef projet collectif la, waaye élection présidentielle dañ naan c'est le rendez-vous d'un homme avec le peuple. Moo tax collectif bi day jàppale góor nit kooku ñu tànn, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kooku nag ci sama tànneef day méngoo ak Bassirou Diomaye Faye. Tànn gi ma tànn Bassirou nag, defe naa du bett kenn. Mënoon na doon kenn ku nekk ci ñeneen ñett ñi nga xam ne préparé na leen wàllu ay vidéo ne mën na doon kenn ci ñoom. Di ko xaar nag ba ñu egg ci jamono jooju la fay xew ci diggante fii ma toll nii ci mois de juillet 2023 di wax ak yéen, ak ba ñuy toll ci loolu muy mois de janvier. Ndax xam ngeen ni liste ba nu mu gën saa gën saa gën saa gudd, le 20 janvier la ko Conseil constitutionnel di génne. Diggante fii ñu toll ni juillet ba 20 janvier, nu mu tuuti tuuti 6 weer la, lu ne mën na fekk. Bu dee du man de, Ousmane Sonko may doon candidat bi. Ma ne ñeenti vidéo yi nga xam ne defar naa ko, mën na doon kenn ko ne ci ñoom. Waaye ci bii vidéo ma biral leen ni Bassirou Diomaye Faye laa tànn. Muy tànneef goo xam ne dama wax léegi ni du bett kenn ci Sénégal yi, du bett kenn ci waa bitim réew sax. Ñeneen ñëpp mënoon na doon ñoom, mérité nañ ko, am nañu sama confiance. Dama toog xalaat ci ay critères. Critère bu njëkk mooy candidat bi, lan mooy profilam, lan mooy meloom ci li nga xam ne wàllu xam-xam la, ñu koy profil intellectuel, ci li nga xam ne wàllu formation la, ci li nga xam ne wàllu jaar-jaar la. Ndax dama leen yàgg wax ni un homme politique dañ koy natt ci discours am, waaye dañ koy natt surtout ci parcours am. Mooy politique du wax kese. Politicien boo jël mu ne la maa fi gën a baax, maa fi gën a jub, maa fi gën a set, maa fi gën a bëgg réew. Waaye est-ce que ci jaar-jaaram, bu ñu xooloon jaar-jaaram, méngoo nag loolu? Loolu tam sénégalais bu ne war na ci di bàyyi xel, ndax njuumte yi ñu dal yépp ci tànneef, li ko andi mooy dañuy topp rek waxu politicien bi, waaye duñu xool jaar-jaar. Ñaareel bi nga xam ne moom lay jiital ci critère mooy expérience, muy lu am solo. Expérience am na solo, mooy nit ki jaar-jaaram lan la ko war a jox ci xam-xam ba ñu yaakaar ni war naa mën a jox réew mi. Ñetteel bi ma jiital mooy kamay tànn naka la méngoo li nga xam ne mooy infrastructure parti bi nga xam ne moo war a porter liggéey bi. Mooy parti wala élection dafa am lu koy porter, mooy machine bi, appareil électoral bi. Élection dafa am lu koy porter, mooy électorat bi, ñiy dem wote ji, nga xam ne ñëpp bokk ñu ci parti bi, ñii bokk nañ ci parti bi, ñii sympathisant lañu rek, mooy dañ laa bëgg rek ngir Yàlla, wala dañ laa bëgg ci yaakaar gi ñu am ci yow ne mën ngaa defar réew mi. Kon loolu dafa am solo. Ma xool tànn bi may tànn fi may tànn naka ba ci ban degré lay méngoog loolu. Parce que boo tànnee, mën nga tànn koo xam ne profilam baax na lool, waaye bu dee boo ko tànnee lenn ci infrastructure bi, lenn ci base bi, nga xam ne ñoom ñooy dem ci lu ëpp 16 000 bureau de vote ci réew mi, ñoom ñoo ko war a toog, ñoom ñooy dem dugg di def porte à porte, kër ak kër, di def campagne, dugg ci marché yi, ñoom ñooy mobiliser électeurs yi, wala lenn ci sympathisants yi nga xam ne Donte bokkuñu ci parti bi, am nañu yéene voter pour yéen. Bu dee boo tànnee ko jëmm jooju, donte profilam baax na lool ci wàllu intellectuel, ci wàllu diplôme, ci wàllu loxo yu set, waaye bu dee boo ko tànnee mën na andi friction, mën na tax ñenn ci ñi war a yenu liggéey bi ne gisuñu suñu bopp wala ñu gedd ba dem, bu boobaa it doo ko tànn, ndax loolu dafa am solo. Moo tax am na yeneen anam yuñ doon nekk, tànneef bi dañ koy delloo Sénégalais yi, delloo ko militants yi, delloo ko base bi, delloo ko Sénégalais yi, électeurs yi, laaj leen ban lan ngeen ci xalaat. Waaye damay njort ni temps bi ak situation bi du ko maye. Ñett yooyu dafa am solo. Ñeenteel bi nag mooy keñey tànn naka la mel ci projet bi, naka la mel ci projet bi. Bu ma jëlee ñeenti critères yooyu, dinaan wax ni choix bi ma def ci Bassirou Diomaye du choix wu choix de cœur, choix de raison la. Mooy tànnuma ko ci cofeel wala ci mbëggeel wala ci parparlo, waaye dama ko tànn ci xel, ci xeltu. Ma xeltoo ba dajale, gis ni profil bi ku ko jiital ma ànd ci puus, ñeneen ñëpp ñëw jàpp, victoire bi dina yomb lool. Naam, Bassirou Diomaye sama rakk la, ñëpp xam nañ ko. Bassirou Diomaye duñu ñaar, benn lañu mag moom. Muy koo xam ne jamono jii ñu toll ma toog sama kër nii ñu barricade, moom mu nekk prison Cap Manuel. La ko yóbbu prison Cap Manuel, cofeel gi mu am ci man ba mënul téye boppam moo ko andi. Ndax keroog bu ñu nee convoqué nañ ma ci tribunal wala xamu ban xew-xew moo amoon, buñ ma nee convoqué nañ ma ci tribunal, ci la Bassirou mer ba bind texam ne magistrat yi dañuy jaamu Macky Sall. Loolu rek moo tax ñu yóbbu ko prison. Macky magistrat yi dañoo toroxal seen bopp ci kanamu Macky Sall, yenn magistrat yi boobu. Loolu moo taxoon ñu jàpp ko. Yàgguma xamante ak moom, impôt damay nañu boole gën saa gudd, su ma juumul 2007 wala 2008 lañu njëkk a gisee. Kon yarawuñu, màggandoowuñu, waaye Yàlla mooy def loolu. Cofeel googu yóbbu ko ba Yàlla wërsëg na ko doom, mu tuddee ma ko man mii. Te loolu su ma juumul 2016 la woon. Bañ may dàkk ci fonction publique, dañ ma dàq, ñu teg ci ñetti semaine wala ñaari semaine, Yàlla wërsëg ko doom, mu tuddee ma ko. Kon kooku kenn mënul laam-laamee sama digganteeg moom ci wàllu cofeel, wàllu mbokkoo. Sama rakk la, sama xarit la. Noonee pat Bassirou mel ak man, noonu la ñeneen ñëpp mel ci man. Birame Souleye noonu la ñu mel, El Malick Ndiaye noonu la ñu mel, Abbas Fall noonu la ñu mel, Maïmouna Dièye noonu la ñu mel, et cetera. Parce que ay frère lañu, ay sœur lañu. Militant yi ma bëgg ba mu jaral leen lu ne, te man xawma leen te mosuma leen gis, ñoo ëpp sax ñi nga xam ne xam naa leen te ñu jege ma. Loolu mooy Pastef. Nous sommes des frères et des sœurs. Yàlla def nag Bassirou yegg ci foo xam ne sama diggante moom du loo xam ne dañ koy laam-laam, ba mu dugg ba ci suñuy famille jaxasoo. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, Bassirou tànnuma ko ngir loolu de, tànnuma ko ngir suñu amitié, tànnuma ko ngir li nga xam ne dox na suñu diggante. Déedéet, man duma politique noonu. Dama leen musa wax ni la jëm ci réew mi awma ci sentiment, awma ci rakk, awma ci mag, awma ci baay, awma ci doom. Intérêt Sénégal. Bu ngeen di fàttaliku élection présidentielle 2019 bi ma demee ba Bignona, nga xam ne fala cosaanu, muy département boo xam ne sama dëkku baay fala ne, dama wax ak ñoom ne leen bu leen ma woteel mukk parce que seen doom la, bu leen ma woteel mukk parce que seen mbokk la, bu leen ma woteel mukk parce que ñoo bokk xeet wala ñoo bokk gox. Déedéet. Waaw, su ngeen may woteel, da ngeen may woteel parce que jàpp ngeen ni li ma leen won ci xam-xam ak ci jikko ak ci bëgg réew mi war naa justifier ngeen woteel ma. Moo tax duma tànn ci yaa ma neex.
Dama tànn Bassirou ci critères yi ma wax, ma jiital léegi. Mooy bu ci njëkk mooy lan mooy profilu Bassirou Diomaye? Ah, ku ñu ne jàng na sans faute ba am maîtrise, def concours école bi ñu ne moo gën a kawe ci administration sénégalaise, muy ENAM, réussir ko, dem def sa formation, génn nekk inspecteur des impôts, liggéey fa liggéey bu mucc ayib ba nekk tey inspecteur principal, am ay jaar-jaar yoo xam ne kenn du ko werante ci biir impôt, te liggéey ci biir impôt lu mat léegi pratiquement 20 ans, te kenn mënul taxaw ne Bassirou Diomaye mus naa jël dërëmu jàmbur wala mus naa jël terrain jàmbur. Dama ko yàgg wax ci sama bopp, noonu ma ko waxee ci sama bopp laa ko mën a waate ci Bassirou Diomaye Faye. Gëm ni moom a gën a jub man. Kon kooku su dee ci wàllu déontologie, mooy loxo yi set, féete na boor. Su dee ci wàllu xam-xam, féete na boor. Ndax ba ñuy formé ñi war a yor état, wala ñu formé Bassirou Diomaye Faye, te mu liggéey nag en tant que haut fonctionnaire ci état boobu ba léegi, di xale boo xam ne ku ko xam rek intelligence am nga ko nawee. Bassirou est un homme extrêmement brillant, macha Allah. Te bi muy nekk école primaire ba léegi, seede boobu lañ ko seedeel. Mu ànd ci tey ak dal nag, te waxam moo bariwut. Li muy xalaat moo ëpp li muy wax. Bu xalaatee ba pare, li muy jëf moo ëpp li muy wax. Kooku mooy Bassirou Diomaye Faye. Am na yar, am na teggin, dal na. Bassirou Diomaye Faye bokk ci projet bi depuis le début. Ñi ma ñëw woo ne ma dañoo bëgg a taxawal parti te il faut nga ñëw, biñ ma woowee ba pare, dama woo Bassirou Diomaye Faye, woo Birame Souleye Diop, woo Aïcha Touré, woo nu mu tuddati, comment ça s'appelle encore, Djamil Sané. Matar Sène moom bokk na ci ñi ma jël si man, ñoom ñoo sumb parti bi dëgg-dëgg. Ma woo ñële ñu ñëw ne ma su dee yow dinañu bokk, ndax fas yéene wuñu woon def politique ci suñu dund. Bés boobu ba keroog bi ñuy def assemblée générale ba taxawal parti bi, Bassirou Diomaye mi ngi ci projet bi. Ñu dénk ko fi mouvement des cadres ba programme bi may wax, Bassirou Diomaye moo coordonné bi ñuy bind programme bi. Programme bi ñuy wax moo ko bind ànd ak cadre parti bi. Ñu dénk ko fi diaspora bi, mu boole ko cumulé ko ak mouvement des cadres. Boo laajee waa diaspora kuy Bassirou Diomaye Faye, dana la ko wax it. Ba fan yële passé wala ay weer ci gannaaw, ñu gis ni parti bi jar naa defaraat, jar naa réorganiser waat. Ma jël li nga xam ne mooy xolu parti bi, li nga xam ne mooy coordonner activité parti bi, moo téye parti bi. Ndax Pastef ni mu bindoo, man dama leen ne ba ñuy def parti bi, dama leen ne man duma doon président boo xam ne day téye parti, di gérer section yi, di gérer coordination yi, man bëgguma loolu. Kon nañu ut loo xam ne mooy gérer loolu. Poste secrétaire général Pastef, kooku moo xam parti bi, moo yor parti bi, mooy coordonner ak département yi, mooy coordonner ak commune yi, mooy coordonner ak mouvement yi, les femmes, les jeunes, les cadres, les enseignants, magi Pastef, nitu daara yi, mooy coordonner avec les démembrements de la diaspora. Kon kooku xam na parti bi, parti bi xam na ko it. Mu doy ma, ma jël loolu teg ci loxo. Kon su dee par rapport ak projet bi, muy deuxième critère bi, Bassirou matale na ko ba mu mat sëkk. Ñetteel bi mooy par rapport ak expérience. Ndax bu ñuy wax expérience, da ngay dégg nit ñi naan la kii homme d'état bu mag la, ndax nekkoon na fi ministre, nekkoon na fi directeur général, nekkoon na fi ministre d'état, nekkoon na fi. Mais loolu ça ne veut rien dire. État Donald Trump musul nekk ministre, musul nekk premier ministre, musul nekk secrétaire d'État. Keneen ak keneen ak keneen, président yu bari musuñoo jaar foofu. Waaye expérience bi ñu gën a intéressé ñun mooy est-ce que xam nga état nu muy fonctionner. Loolu Bassirou Diomaye xam na ko, ndax moom la jàng, loolu rek la jàng. Est-ce que am nga xam-xam? Loolu kenn weranteetu ko. Yàgg ngeen toog di seetaan Bassirou Diomaye. Est-ce que say loxo set na? Kenn weranteetu ko. Est-ce que tey buñ la ne woon état ngi nii, suba nga démarrer, peut-être minute bi sax mun naa Bassirou Diomaye dina démarrer. Waaye li gën a neex mooy Pastef projet la. Pastef du mbirum benn nit, moo tax équipe la ñuy demee, dañuy demee équipe. Kon ma jàpp ni expérience bi ñu soxla pour mun a yor réew, Bassirou Diomaye yor na ko mat sëkk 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 sëkk. Senghor biñ koy jox réew mu musul woon yor réew. Ablaye Wade biñ koy jox réew, ñaari yoon la dugg ci gouvernement, def fa quelques weer génnaat, waaye musul woon yor réew. Sooy xool président àdduna bi, néew na koo xam ne nekkoon nga ci appareil d'état bi, c'est-à-dire en tant que ministre wala gouvernement bi demee, ñu bari musuñoo jaar foofu. Te ñi gën ci président yi nag mooy ñoo nga xam ne jotuñu leen formaté ci système bi ba yàq leen. Léeg-léeg li ci ëpp ñi gën ci président yi mooy ñooñu. Kon da ngay gis wax ji day bari, waaw diw am na expérience, nit yàgg na ci gouvernement, lan la fa am ci expérience? Randal alal réew mi, complot, jaay réew mi waa bitim réew. Ñun dañoo soxla lu bees, lu yees, lu ànd ak xam-xam, ànd ak fit, parce que réforme yi ñu war a def ci réew mi dafa laaj fit. Jëlaat suñu bopp, moomaat suñu bopp dafa laaj fit, waaye dafa laaj aussi xam-xam, mais dafa laaj loxo yu set, dafa laaj koo xam ne amul fenn fu la gaay mën a téye ba di la xuj. Te loolu lépp daje na ci Bassirou Diomaye, muy lu ma leer, du lu may lam-lame. Kon critères yi ma daje yi ñu dajale yépp, boo ko dajale ma nga ca Bassirou. Ñeenteelu critère muy bu mujjee mooy choix bi nu mu gën a yomba expliquer, ni mu gën a yomba layale rek la gëne. Choix bi nga xam ne jarul lay yu bari mooy choix bi gën. Bu dee da nga war a choisir ba pare, war a expliquer lu bari, war a convaincre nit ñi li tax ma tànn tànn bi, li tax et cetera, te ñu nga xam ne dañuy jege élection, ndax vidéo bi may def du génn lu dul liste définitive bi génn ba pare. La ñuy dox suñu diggante ak élection bi na gàtt gàttaay boo xam ne boo ci bëggee nekk di convaincre nit ñi wala nit ñi tasaaroo nga war leen dajalewaat di andi, dina xaw a métti. Te loolu gaw ma ni li nga xam ne mooy porter mbir mi ci infrastructure Pastef, suñu nee tànn nañu Bassirou Diomaye, dina jar ay lay ak ay wax yu bari. Waaye dama gëm sax ni li Sénégalais yépp nag nga xam ne tey ñépp a bëgg changement te yaakaare ko jaarale ci ñun, boo nee tànn naa Bassirou Diomaye, dina ci am kenn koo xam ne dina ne incohérence am na ci, du ci am kenn koo xam ne di nga obligé demaat di ko expliquer pourquoi. Kon loolu yëpp daje na. Gëm naa ni su ma tànnee Bassirou, li nga xam ne moo porté li ñuy def nii, ndax ku ñu àndal rek danga ñëw jàpp ci liggéey bi, yokk ci li nga andi. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni, te loolu Yàllaa ko tudd, nee naa leen duñ suñu mérite. Lay base bi dëgg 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 mooy Pastef ak infrastructure. Ndax moo tax loolu il faut ma séntu ko ci choix bi. Naam, te ñi ma tànn ne leen buñ ci tollee dem leen uti fiche, am na ci ñoo xam ne tey am nañu profil bu mucc ayib ci wàllu intellectuel, ci wàllu jaar-jaar, ci wàllu expérience, ci wàllu léegi-léeg lii. Du choix boo xam ne dama ko jël ci parparloo rek wala kii moo ma neex. Fañ jëm nag, bu soobee Yàlla dañ ci yegg. Am na ci loo xam ne waxtaan naa ci ak yenn ñi nga xam ne bëggoon naa ñu dem jëli fiche, wax leen bu ñu demee ba étape bu nekk lan lay méngoon, ba bu ñu demee ba Yàlla may ñu gañe, bu ñu demee ba Yàlla may ñu gañe. Am na loo xam ne du waxu mbedd, duma ko wax fii, mais na ngeen xam ni Lépp lu ñu organiser la ba pare, te di ngeen gis ci weer yi ñëw, di ngeen xam ni lépp matuñu nag, waaye pratiquement lépp ay organiser nañ ko ba pare. Lu nekk ñu teg ko ci temps. Moo tax su ma leen ne même gannaaw bu ñu gañee ba pare, organiser nañ ko ba pare, te bu soobee Yàlla dina léppay baax, ngeen war maa gëm. Kon tànneef bi loolu la. May ñaan nag, xaw ma yan candidat ñooy jàll de, mais beneen candidat bu jàll, maa ngi lay ñaan nga nangu choix bi d'abord, ba pare jëmmal ko, jëmmal ko, wax ak Sénégalais yi, won leen ni nangu nga choix bi, ànd nga ci à 100% te dinga ci dem ba jeex. Parce que wax naa leen ko ci première vidéo, Pastef du projet wu nit, du projet wu mën a su dul man rek ma xëpp ci suuf, bu dul man rek mer naa. Xam naa sax ñi ma tànn ñëpp nag ne nañu dem wuti fiche, nañu dem déposer. Xam naa ni kenn melu ci noonu, waaye nag dañuy fàttalante rek, ndax fàttali baax na, te seytaane dafa gaaw, dafa gaaw fëkk nit. May fàttali rek, man def naa sacrifice bu ne, jël naa sama jëmm sacrifier ko, sacrifier liggéey, sacrifier sama liberté, sacrifier sama famille, sacrifier lépp. Bu dee nag sacrifier naa loolu yëpp, teewul bu dee intérêt bi, intérêt général ak intérêt Sénégal taxaw na, ma ne man mun naa effacé wu pousse ñeneen ñu dem. Kon waxu kenn, kenn warul xalaate neneen, kenn amul droit xalaate neneen. May ñaan ñëpp nag ñu jëmbal loolu. Waaye waxoon naa leen ci première vidéo bi rek ni am na ay schéma yu taxaw, ndax dama naan ñëpp nañu yeneen candidat yëpp nañu bàyyi mu des benn candidat, wala dañuy bàyyi yeneen candidat yi ñu jëmmal, ñu jàppale candidat boobu. Bassirou Diomaye jamono ji ñuy wax ni ma nga Cap Manuel tëdd, ndax bi fii ak boobu dinañ ko ba xawma, ndax dinañ ko bàyyi mu def campagne bu dee ma nga fa ci ba jamono jooju xawma. Ci yoon dañ ko war a bàyyi bu dee jamono ji egg nañ foofu te man tere nañ ma nekk candidat te moom ñu désigné ko, dañ ko war a bàyyi au nom du principe de l'égalité des candidats, mooy état dafa war a tolloole candidat yëpp. D'autant que nag Bassirou fi ñu toll nii amul dara luñ ko condamné, détention provisoire la, jaay doole, mandat de dépôt, détention provisoire, atte wuñu ko, condamné wuñu kooku loo koy téye? Su ñu demee ba conseil constitutionnel ne kii mat naa jiite réew mi, war naa mën a nekk candidat, kooku état amatul droit jàpp ko, dañ ko war a bàyyi mu dem defi campagne. Waaye li ma doon wax mooy yeneen candidat yi, la ma bëgg ci ñoom, la may proposer boobu pour le reste, nit ñi nag mun nañu daje waxtaan xool ndax bëgg nañ ko defee neneen, waaye su ma sañoon yeneen candidat yi dee ëpp ñu ñeent, c'est-à-dire bu dee li ñu am ci candidat yëpp matul cinq, bu dee soo génnee Bassirou mi ma tànn yeneen ñi matuñu ñeent, dama ñaan, li ma jàpp man mooy dañu war a maintenir seen candidature, ndax day gën a day yokk rek suñu capacité communication. Waaye na Sénégal yëpp xam ni bu wat ba jotee benn Bassirou Diomaye lañu war a woteel, ñeneen ñi nañu maintenir seen candidature, mu gën ñoo yokkal temps de communication, gën ñoo yokkal temps d'antenne ca lay jàll RTS, waaye gën a diversifier également possibilité yi ñu am. Ndax bu dee ci candidat yooyu ma tànn, kii Thiès la dëkk, kii dëkk Malicounda, kii dëkk Linguère, kii dëkk Daara Jolof, ka ca des dëkk nu mu tudd ci Ziguinchor, kii dëkk et cetera, mun nañu bokk def campagne, def benn caravane nga xam ne dañuy maximiser suñuy moyens. Ku nekk sa temps d'antenne bu jotee nga wax sa 5 minutes wala sa 10 minutes, xam nga temps d'antenne bi ñaata lay doon. Caravane boobu mun na sillonner le Sénégal ensemble, mais mun na am fu ñuy toll, kenn ku nekk ne léegi maa ngi jël telle direction wala maa ngi dellu fu ma dëkk, moo xam 5 derniers jours yi la wala 7 derniers jours yi, maa ngi dem ci zone bi mokkal foofu mu gën a mokk. Waaye lépp campagne bi weesu ñu def ko ci cadre programme commun bi ñu yor, muy programme Sonko 2024. Loolu sama gis-gis la, waaye loolu ubbi naa ko Ba coalition bi mun na toog waxtaan, waaye candidat it ñoom ñëpp ñu xool seen bopp, ku nekk xool li mu bëgg. Ku jàpp ni loolu mun na cee dugg, wasalaam. Ku jàpp ni moom dafa bëgg a bàyyi candidature am waaye day ñëw rang ci gannaaw Diomaye malgré tout def campagne ba léegi baax na. Waaye sama xalaat rek laa joxe boobu, ubbi naa ko, boyal naa ko, bàyyi leen ngeen mën cee waxtaan. Tànn naa nag Diomaye Faye, xam naa ñiñ ko seqal ñu ci mën a wax lu dul dëgg, ci soxor, ci mën a sos. Seen dund yëpp sos la. Dinañu fay ay nit, def nañ ko ci Ousmane Sonko ay ati ati at, te teewul loolu dafay yokk dayoo Ousmane Sonko ci askan. Bu ñu demee ba xam ni nag seen pexe sotti na ba tere nañu Ousmane Sonko nekk candidat, keneen ku Ousmane Sonko tànn di ngeen dégg lu ne ci moom: ku bon la, ku soxor la, terroriste la, salafiste la, bëggul sëriñ si, fa mu dëkk sax kenn du ko fa xool, nangam du ne di ngeen ko dégg. Waaye seen mënin la jikko, ngeen baal ma ci kàddu gi, jikko naafeq la. Ndax booy xool ci alquran li ñuy wax ci jikko naafeq, loolu bokk na ci. Loolu mooy seen jikko, loolu rek lañu fa sos, wax lu bon, fay ay nit ñu bind, fay ay nit ñu dem ci télé yi di wax. Waaye Sénégal yeewu nañu yeewu goo xam ne looy gën a yokk ci nit rek, Sénégal yi di ko gën a yëkkati. Ñoom ñooñu ñëpp boo leen dajale ko, man maa ko wax, teg leen ci benn balance, jël Bassirou Diomaye teg ci beneen bi, Bassirou Diomaye mooy wàcc, ñoom ñu yëg. Kon dama bëgg wax Sénégal yi ni proposé wu ma leen koo xam ne mën nañ koo sikk ci dara. Sénégalais 150% la, xam réew mi, bëgg réew mi, di ko juba ko juba jub, ku jàng ba xam li mu war a xam yépp, liggéeyal état bi, dugal fi ay milliards yi milliards te mus see jël dërëm, musul jël terrain wu jàmbur. Kookee laa leen dénk, mooy suñu candidat. Te bu soobee Yàlla, keroog le 25 février mooy gagné élection bi dès le premier tour, gañeel ñu ko ci suñu tur ñun ñëpp, incha Allah. Ci gannaaw bu ñu defee li ñu war a def ñun ñëpp, mooy takk suñu digg. May dellu nag di lancer un appel à tous les Sénégalais de tous bords. Projet bi seen projet la de. Pastef amul frontière. Nit mun na toog xalaat ni ah ñii de, est-ce que su ma demee duñ ma dàq, est-ce que su ma demee am naa place ci projet bi, wala maa ngi faroon ci fii, wala maa ngi faroon fële, est-ce que su ma demee duñ jàpp ni méngoowuma ak ñoom. Déedéet, Pastef ànd naa ku nekk fii, talal na loxoom ñëpp. Lenn rek lañu laaj kenn ku nekk, boo ñëwee nangul règle yi, mooy ñu ñëpp dañoo war a ànd soppi réew mi. Li fi xew mënul wéy. Randal alalu réew mi, détourné ay milliards, dugal sa poche ak sa njaboot, wala yóbbu ci ay banque denc. Jamono jooju jeune yaa ngi bëgg a dee. Dem signer contrat bu la neex, ñu jël alalu réew mi yëpp, tubaab yi génn yóbbu, ñun ñu toog fi di sukuraat. Te ku bëgg a gém seen réew, ñu ne doo fa dem. Tënk ñu tënk boo xam ne suñu koom seen loxo la nekk, suñu koom seen loxo la nekk, suñu koppar sax seen loxo la nekk. Ñun moomuñu fi dara. Loolu la ñu bëgg mu jeex. Ku ànd ci loolu, boo ñëwee ànd ci fas yéene ñu ànd liggéey ci loolu, am nga sa place ci projet bi. Kon maa ngi tendre sama maa ngi talal sama loxo ñëpp. Bu ñu topp ñu ci yeggee candidat bu ñu recalé te nga nekkoon ci candidat opposition bi, talal nañ la suñu loxo, di la woo nga ñëw dugg ci projet bi. Bul ay conditions yooyu teg, jaru ko, du marchandage. Réew mi lañ jiital, waaye bu ñu Yàlla joxee réew mi, kenn ku nekk ca na nga toll ak la nga war a mën a yor, dañ la dénk nga liggéey, waaye nga liggéey ngir Yàlla rek ak liggéey ngir yërëm askan wi. La nga ca war a am ci payoor dinga ko am te yem ca, ko ci yokk dara. La nga ci war a am ci payoor danga ko am te bañ cee yokk dara. Loolu lañu woo Sénégal yëpp. Amuñu ci barrière, amuñu ci frontière. Intellectuel yi, engagement dafa jot de, réew mi ko laaj.
Intellectuel Sénégal yi, ndax dañoo am intellectuel yoo xam ne macha Allah tabarakalla, te engagé nañu ci seen façon, ndax lu xew ci réew mi dinañ joxe seen xalaat. Waaye dafa jot 2024 bi tournant la boo xam ne waruñu ko raté. Dafa jot ngeen gën a sóobu. Waa diaspora moom chapeau, yéen moom su ñëpp meloon yéen heure bi kenn waxatuñ, du ma leen wax dara. Les acteurs politiques, la société civile, ñëpp ñu ngi leen tàllal suñu loxo. Les mouvements citoyens, ASC yi sax xeewuñu. 2024 dafa waroo doon loo xam ne sénégalais ñooy wane seen bopp, woon àdduna bi yëpp nag nous sommes un peuple fier, te xam nañ ñu bëgg, xam nañ fi ñu bëgg a jëm. Te 2024 mooy doon suñu vraie indépendance. Le 25 février 2024 ci la suñu vraie indépendance yi démarré. Kon buñ ko raté, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla mu yokk sutura ci réew mi, yokk jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla vidéo bi Yàlla buñ ko musa teg ba ngeen war ko déglu, ndax buñ ko tegee rek mooy lañ ma yéegaloon ne ñoom ña nga ca loolu, loolu am na. Waaye bu amee duñu wàññi dara, ndax ñun Yàlla rek lañu gëm te réew mi rek lañu bëgg. Kon Yàlla ñu Yàlla jàppale, jàppale leen, def jàmm ci réew mi, def ci progrès ak prospérité. Waaye Yàlla du soppi ci réew lu waa réew mi mën a soppi ci seen bopp. Alquran moo ko wax. Yàlla màndu na màndu boo xam ne laa yughayyiru, du soppi cim réew loo xam ne waa réew ma ci boppam ñoom waroon nañ ko mën a soppil seen bopp. Bu ñu wonul Yàlla ni bëgg nañu rek, Yàlla seetaan ñu. Waaye dañ koy won ni bëgg nañu, waaye jëf nañu sax. Bu ñu jëfee nag ba mbir mi sës ba mënatuñu, ba ne mata nasrullah, Yàlla day ala inna nasrullahi qarib. Bu ñu demee ba mënatuñu ba ne kañ la Yàlla di ñu wàllu, Yàlla doog ñu feeñu rek. Mais tant que defoo, Yàlla da lay seetaan. Jëf nag dafa jot Sénégal, te jëf jooju ñu ngi ko war a mandargal le 25 février bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.